لي بنى القدوس مدرسة بها يزول الأذى والجهل والكبد. بالمصطفى لي بنى القدوس مدرسة.
Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, te di leen gërëm yéen ñëpp, te di leen dénk na ngeen sax ci lii, bañ a geesu dara ba te bàyyee seen bopp ak sun boroom. Ku ci nekk dana la fayal boppam ba sa xol seddu guy, muy ci àdduna, muy ci àllaaxira. Képp koo xam ne yaa ngi jàng xasaayid yi, na boroom muñe woon nanga ko ne muñe, na boroom amee woon yaakaar ci boroomam nanga ko amee, ni mu dogoo woon ci boroomam it nanga ci dogu, am fulla, am fayda ci lépp loo xam ne njariñal lislaam a nga ca, ak yëkkatiku lislaam, ak maandu ci lépp loo xam ne lislaam amu ca benn cër. Loolu yi na ngeen ko wattandiku te sax ci lii ngeen sax. Ngeen xam ne xasaayid yi daaw wax naa ci yéen as ndiir, loolee du jara baamtu, waaye dinaa leen xamal ne xasaayid yi lépp loo xam ne lii nit bëgg na ko ci boroomam, na ko sàkku ci xasaayidi Sëriñ Tuubaa yi. Xasida yi sa itte ak ndax sëriñ bi dana ma ca gërëm ak du ma ca gërëm, loolu képp mooy seen itte fi mu ne ci jataay bi, waaye amuleen benn benn soxla lu dul ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Loolu yi nag na ngeen xam ne bis ni ki tey ngërëm loolu yi am ngeen ko. Waaw. Kon na ngeen sant bu baax a baax ci liggéey bi te sax ci te jëmee ko kanam bu baax a baax. Di leen wax ne ci barkeb xasida yi ngeen sax ci laa daal di gën a rafetewaat njort ci sama bopp. Ndax sëñ Abdou Lahad ba ma fi andi dafa wax ne dinaa leen fi andi ku leen àggale ci Yàlla, te booba kenn xamul booba lu ñu war a àggale ci Yàlla. Ndekete xasida yi lay tàggat gone yi ñu jàng xasida yi, waa Kees nekk ca njolaxtan la ba kere ba ñuy àgg ak keneen ku man di doon mooy loola. Di xeeñ lat ko lañ saa su ne, te jataay boo xamee ne xam nga ne jataay bu bokkut ak jataayu xasaayid la, nga di ko teet bañ a doon sab jataay. Fépp fu ñu tudde Sëñ Tuubaa nekk ca, buñ ca dugalee leen jugal dem. Loolu ku ca nekk rek la nga jële ci xasaayid yi day yokk, waaye du wàññi ku mukk. Te it am nañu góorgóorlu bu baax a baax, xam ne xasaayid yi képp ku ci nekk yaa ngi nekk ci li lay àggale ci Yàlla, moo xam yëg nga, moo xam yëgoo, ma nga lay defarit, ma nga lay fóot, ma nga lay dàqal seytaane, ma nga lay andil ci àdduna la nga lu lay jariñ te du la yàqal mukk, du la yàqal sa àllaaxira mukk. Jàngkatu xasaayid bu ne du xiif, du rafle, du ñàkk dara. Noonu te faw rek la ko sun borom di terale. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax ci njàng mi te jëme ko kanam bu baax a baax a baax te yaatal ko bu baax. Ndax Yàlla kat lim lay may guddi la koy def. Gannaaw guddi, lu guddi gi lëndëm lëndëm it, day ngay nekk ba mu nelaw, ba nga nelaw mu door la ko may. Kon nëbb na ko lool. Kon yéen it dee leen nëbb loolee bu baax. Lu waaye am ci xasaayid yi na koy nëbb bu baax, teg ko ci roog seen boobu yi sëñ bi daa wax. Ndax fii mu ne dëkk bii ak fudu ba ci Sénégal gii nga xam ne ñi ngi fiy jàng xasaayid yi, te julli yi nañ ma ñëpp la ñu am yaakaar ci ñoom. Waaye xasaayid yi fii ñu koy jànge, ndax nit dana fa dem sawara ak nit du fa dem sawara, loolu la ñu mën a ne. Te man ñi jàpp ne nit du dëkk foofa di dem sawara, loola laa jàpp. Loolu lépp it ci mayu xasaayid yi la. Xamees na ni mu toll. Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu daana wax ne bu gisee ak xasida ne borom ma gis muy ko yëre, mu ne ah, moog alxuraan di lépp ca sa borom la ñu bàyyi ko, te lii mujj ñëw. Waaw, te xam nga muy wax joo xam ne ju leer la. Waaw, lii mujj ñëw. Kon nag sëñ bi nag na ngeen xam ne moo nu yoral boppam. Kenn yorunu, Sëñ Tuubaa nu yor, Sëñ Tuubaa nu yor. Ndax xam ngeen ne fii de nit tër bi yow na te melut nii. Kon ba ngeen melee nii, xam ngeen ne bon xasida yi mu ne moo gën a gaaw defar nit ab sëriñu tarbiya. Xam ngeen ne nii ngeen defaroo de, xasida yi leen defar, te ab yar dalu leen, te am te xiifu leen, yalwaanu leen, maru leen, defu leen dara, raflewu leen. Te fi mu ne ku fa masaa jaar daj loolee Yéen a ko ëpp daraja fi ñu toll ci wàllu suñu borom la. Jërë ngeen jëf, ngeen baal ma àq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.